Bu def ni waay Pape, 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 bu def ni waay yow. Ah, grand frère nga, bu def ni.
Déedéet, xaaral, dafa naan.
Drapeau Pikine. Kii mooy papay Pokola.
Voilà, papaam la.
Papaam la.
Drapeau Pikine la ñu ni.
Pape Sarr, un mot rek pour Iba Kane TV, dem la ko ñaan.
Barke Seydina Mohamed.
Pokola kese.
Ñëpp xam nañu dama tëgg ay lamb.
Ndoobin bi kese.
Ma war a joxe ay da war a joxe sama caution. CNG 1 million. Samay reliquat mbër ak caution yëpp laa ci def. Sama diggante ak Yàlla. Billahi wallahi watallahi. Kii maa ko defaral carte d'identité, maa ko defaral licence carte d'identité, maa ko defaral kayitu juddu. Kii Pathé Baldé moo ko teg sama loxo. Te billahi jigéen ma ko. Six grands combats, six victoires. Daaw ak ren. Jeex na. Issa Pouye nag. Ma wax la, maa ngi dégg rek ay promoteur di wax combat am ak diw. Avance su Pokola sama loxo lay jaar. Mu neex mu bëre, mu nag neexul Pape Sarr du bëre.
Fan la jëm?
Issa Pouye.
Issa Pouye. Jërëjëf Pape, félicitations.
Issa Pouye.
Le 5 novembre.
Issa Pouye.
Le 5 novembre.
Barki Serigne Fallou dama koy duma daan. Serigne Fallou laa la giñal. Barki Serigne Fallou.
Wir wir na nga wuy paa.
Bu neexee Yàlla sunu borom, incha Allah rabbi,